Ku nekk sa tur ak sa sant. Man maa ñëw tey pour def point de presse bi, conférence de presse bi, par rapport ak li nga xam ne moom mooy xew. Waaw, léegi man li may wax dans un premier temps mooy maa ngi jéggalu ñi nga xam ne seen bakkan daf cee rot ak ñi nga xam ne dañoo cee gaañu ay gaañu gaañu, ndax man bu ma sago bu fekkoon ne du bu fekkee ne du sama sago, bu fekkoon ne sama sago la, lii yëpp du demee nii. Waaye maa ngi jéggalu di tuub bu baax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am ñi ci gaañu. Léegi dama ñëw pour wax leen ne vraiment man affaire bi pour mu leer sama côté laa gën a bëggee mu leer, parce que moom président Sonko mu ngi génn di dox ay soxlaam te man mënumaa dox samay soxla, te li ko tënk pour mu di dox ay soxlaam man moo ma tënk ma bañ a dox samay soxla. Tey nag moo tax ma woo presse bi yëpp pour wax ak ñoom ci li nga xam ne mooy li ma bëgg wax ak ñoom pour mu leer ci sama diggante ak président Sonko. Damay jël question yi par rapport ak li nga xam ne moom ngeen bëgg xam ci affaire histoire bi, nan la. Waaw, ah, waaw. Maa ngi woo journaliste yi, bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañu bëgg a xam li ñuy laaj, mën nañu ñëw ma bu ñu laaj. Waaw, bu ñu laajee may tontu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñëw fii nga xam ne fii la ñu fekk si ki nga xam ne mooy Adji Sarr, Adji Raby Sarr wala Aïcha, noo leen ko déggee rek noonu la tudd. La ñuy ñëw fii indi ay leeral parce que dafa war a wax, moom mi nga xam ne daal lëmbee dëkk bi daal di koy taal, dafa war a wax. Adji Sarr, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi kontaan kon ni ma ko waxee rek ci commencement bi. Maa ngi fay ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Di xaar ngeen laaj.
Pas dara méttiwu la?
Déedéet, maa ngi sant Yàlla.
Waa Aji, dëkk bi tàkk na de. Waaw, tàkkoon na jëpp. Aji, fi mu toll nii ñu ngi ci 13 morts, plus de 600 blessés, 600 blessés. Aji, loolu nan nga ko dundee ba nga toogee sa biir kër di dégg loolu ak di ko seetaan?
Man su ma xamoon ne affaire bi fii lay toll, du ma ci dugg, parce que tamit vraiment lii du demee ni ma ko bëggee woon, mu ni ma li vraiment. Waaw, loolu daal maa ngi masawu ñëpp, maa ngi masawu ñëpp ci loolu. Waaw.
Aji, man maa lay poser question wala dafa dama gis ngay yéex tontu wala?
De Waaw, te damay bëgg bañ a def.
Waaw, léegi yow fi mu toll nii dañoo bëgg nga tontu ñu mu leer. Xoolal internet yi, ñi ngi lay seetaan, ñëpp a ngi lay seetaan à travers le monde, àdduna wërngal këpp mi ngi lay seetaan. Aji, dañ laa violé, waaw wala déet?
Man daal li mu mën a wax daal mooy Sonko. Président Sonko, bu fekkee ne mën naa ñëw waat ne musul seq ak man dara, man boobaa ma dindi, ma retiré sama plainte. Waaw.
Déedéet Aji, sekk bi waxaguñ ko, dañ ne dañ la violé, waaw wala déet?
Man daal mun naa waat sama sëriñ di waat tamit ne bu fekkee ne Sonko mën naa ñëw taxaw moom tamit mu waat ne musul seq ak man dara, man boobaa damay retiré sama plainte.
Waaw, kon ñu ma bàyyi question boobu, comme que question boobu nangu woo koo leeral. Léegi liñ ciy tegaat mooy la bëgg nañoo xam ndax menace de mort bi am na wala amul. Xoolal ma internet rek nga tontu leen, parce que wax ji dafa lëndëmal xel yi. Aji, da la menacé, waaw wala déet, ak ay pistolet am na?
Moom menace.
Waaw Aji, dafa am lu xew.
Non, moom menacé wu ma de mort de.
Léegi fil bi laa bëgg a xam pour lan la fil bi.
Kii fii lu micro Fii lu micro bi moom la, fii lu micro la.
Fil bi nekk sa biir yére yi. Micro cravate bi la, fil bi.
Waaw, fil bi la.
Mais yow nii ngay waxee nekkoo da ngay yéex a tontu di kii di kii.
Waaw, moom menacé wu ma de mort de. Moom bi mu defee li muy def, menacé wu ma de mort.
Léegi yow kon fi mu toll nii lan moo la metti kon Aji ba nga dem porter plainte? Lan moo la metti? Wax ñu ko léegi ñu xam lan moo la metti. Comme que yow viol bi wax naa la nangu woo cee àddu, nee nga menacé wu la, te yow li nga xam ne loolu la ñuy toppee président Ousmane Sonko mooy lan? Viol ak menace de mort. Léegi ñaar yëpp nangu woo cee indi leer, nee nga menacé wu la, viol bi xam naa ne ni ngay waxee ni leerul. Léegi yow lan moo la metti ba nga plainte ko kon?
Sonko, président Sonko dafa jaaroon fee, man ma jaar nii. Après mu jaar nii. Ñu bi ñu jaaree nii moom après mu jaar foofu ñu nekk ci foofu après. Waaw, dafa jékki-jékki rek. Ma gis ko sama kaw.
Aji, da ngay Relax.
Ndax sooy wax dëgg da ngay relax, nga bàyyi sa yaram bi nga congelé mu Munoo di liir di déglu.
Ma ne dama ne.
Dama mel ni dafa am luy nekk sa nopp yi di wax.
Déedéet, liiruma Déedéet, liiruma de parce que
Non, aji, yaa ngi liir parce que da nga bind li sa liste bi.
Waaw, parce que damay tontu ci question point yi ma wax, yi nga xam ne moom nga ma laaj, moom laay tontu.
Mais pourquoi nga may yéex a tontu man?
Waaw, parce que li ma war a wax la, dama ne Sonko dafa dugg foofu, man ma dugg foofu, après mu taxaw, après ma taxaw. Après ma jékki-jékki rek gis ko sama kaw.
Léegi ba nga ko gisee sa kaw, da nga ko bu ma waaw wala déet, nan la demee? Ah aji.
Ci télé laay waxee, moo am na yoo xam ne du ma ko expliquer.
Waaw, doo ko wax ci télé.
Dafa dugg nii rek, ma dugg nii rek ñu
Mais mën nañ xam ñaata yoon la, aji? Parce que ñeent la, sa avocat ñeent la wax.
Mënu ma ko compter ba parce que yëpp dañuy tase, day dugg nii rek, mu dugg nii, après mu yëg sama kaw.
Non mais aji, est-ce que xam ngeen waa Sénégal da nga leen télécharge te da nga leen yëpp nag, aji? Mais aji, sa avocat yow nan la mënee nekk sa avocat ñëw taxaw ne ñeenti yoon, yow nga ni mënoo koo compter? Mënoo koo compter mooy lan?
Dafa bëri parce que moom day génn fii. Day wax Waaw, day wax maa ngi ñëw, bu ñëwee.
Dafa bëri.
Après ma ne ko man tamit maa ngi foofu. Bu ñëwee ñu tase, après mu xool ma, ma xool ko, après dañuy jékki-jékki lampe bi fay rek après. Waaw, parce que damay bañ ñuy wax loo xam ne man waxuma ko woon fële, parce que maa ngi dégg affaire pistolet yooyu, moom yorul woon pistolet.
Kon menace de mort bi daal mën nañ ne amul. Benn deñ, benn chef d'accusation deñ, mu des viol bi. Viol bi am na waaw wala déet? Tontu ñu rek aju ñu dem, parce que ñun ay mag la, dañoo sonn si wax ji.
Moom buy ñëw daf may wax ne ma.
Nga xaar ko.
Adja, foo nekk? Maa ko maa ngi place bi.
Non, boobu yow da nga am numéro Sonko. Sonko nee na amul sa numéro, yow amoo numéro.
Patron bi lay woo, patron bi moo may wax ne ma Sonko nee na mu ngi ñëw.
Léegi yow nga xam ne kii ñëw da lay violer, nga toog nga xaar ko daal mu ñëw daal violer la daal.
Déedéet, moom day ñëw dugg nii, man ma dugg nii, après ñu daje nii rek, ma gis ko nii sama.
Kon moom dalay fekk ci yoon bi rek këf la dugal la ci biir salle de massage bi. Aji, amal suñu complexe, aji.
Ah waaw, du ma mën a tontu ci loolu, ci tontuwaat.
Doo ci tontu. Léegi yow fi ñu toll nii, sànq dégg naa ngay wax naan xaw ma sama lii dama aji, wax ñu leer, da nga ëmb wala ëmboo? Parce que dégg naa nga naan da ngaa ëmb. Da ngay jafte nii, aji.
Bu fekkee am na ku am goro ci salle bi, may ma goro.
Ñu fi yoruñu ay goro. Temps bi presque jeex na. Wuy ma aji, da nga ëmb wala ëmboo?
Man daal.
Da nga ëmb.
Temps yee paase dama doon macc Dakar ak yooyu, mais mel na lu ko ma bàyyi daal. Waaw.
Da nga ëmb wala ëmboo, aji? Aji, ngir yàlla tontu ñu, dañoo sonn ci wax ji.
Waaw, du ma ci mën a tontu.
Doo ci mën a tontu.
Sama vie privée la, maa koy garder pour.
Lii kay nekkatu vie privée, fii ku dee ci marché ba yaa tàggee sa bopp. Léegi aji, aji, président Macky Sall mës nga ko gis waaw wala déet?
Musuma ko gis, musuma gis sax photom nii, musuma ko gis. Xaw ma sax kan mooy.
Aji, photo nga wax.
Musuma gis photo président Macky Sall, xaw ma ko tey, xaw ma ko ëllëg, nii de loin ni de près.
Musoo gis photo?
Musuma ko gis, damay wax dëgg rek. Ñiy wax ne damay dem ci président Macky Sall, wóor na yàlla man musuma gis Macky Sall ci bët, du ci télé.
Waatal.
Du ci rajo, du ci photo, du ci télé.
Mën nga ñu waatal lool ñu xam.
Du ci télé, du ci rajo, du ci photo.
Doo waat.
Du ci télé, du ci rajo, du ci photo, musuma gis Macky Sall.
Photo mosoo koo gis. Léegi Sidi Ahmed Mbaye, lan nga mën a wax ci moom? Ndax nee nañu sa xarit la, moo la jël si, moo la indi. Lan nga mën a wax ci Sidi Ahmed Mbaye? Comme que moom jour bi ba mu amee moo la jël si yóbbu la hôpital, pourquoi yow demoo hôpital principal bi nga xam ni fa la enquêteurs yi orienté, aji?
Waaw.
Lu tax yow demoo hôpital principal bi nga xam ne enquêteur bi fa la la orienté? Yow ban hôpital nga dem? Parce que yow beneen hôpital nga dem, ban hôpital nga dem?
Man daal dama yeewu gis sama bopp hôpital, xool ma buntu bi luñ ci bind, waaye maa ngi hôpital, gis naa daal ñu sol.
Léegi lu tax yow ba nga bañ la nee ànd leen ak enquêteur bi dem leen hôpital principal fi nga xam ne foofu la leen recommandé, yéen ngeen dévier ki ngeen àndal dem ci beneen hôpital, loolu nga pour lan la?
Man daal li ma mën a wax sénégalais yi mooy, li ma mën a wax sénégalais Li ma mën a wax sénégalais yi mooy ba muy leer, bu fekkee Ousmane Sonko mun na toog rek wax ne mu waat ne moom mosuñu sekk dara ma ak moom, su ko waatee man ma dindi sama plainte.
Sa jooy génnewu la ci nag. Dafa yomb. Yow waatal ni da laa violé.
Waaw, bu ko waatee Bu ko waatee daal man
Waatal ni da laa violé. Mais yow waatal ni da laa violé, moom mu doog a waat ne violé wala violé na la.
Du ma tontu ci loolu.
Ah, doo ci tontu. Léegi aji, mën nañ xam ndax yaa ngi dem hôpital, am nga médecin bi lay suivre, gynéco, wala am nga carnet wala yooyu ñu xam? Parce que apparemment da nga ëmb, wax nga ko léegi ci biir. Da nga ko bañ a wax.
Déedéet, déedéet.
Ah, yaa ko wax.
Waxuma bu ma waxal lu ma waxul de.
Ah, déedéet, Caméra yi
Dama ne loolu sama vie privée la, man la concerné.
Mais aji, avant caméra yi du ko jël, yaa ñu wax léegi ci biir da ngaa ëmb ba dugg nga wàcc ba génnaat, mais wax ñu lu leer, adduna ñu ngi lay seetaan. Léegi am nga médecin bi lay suivre, am nga carnet de kii?
Loolu sama vie privée la.
Aji, lii mi ngi ci mbedd bi de.
Déedéet, man fii foofu laa mën a yem ci laaj daal, li ma mën a wax daal ci gàttal.
Mais aji, léegi ma waa si gàttal, li ma bëgg a xam mooy est-ce que yow, comme que kilifa yëpp wax nañu, kilifa diine yëpp wax nañu, kenn ci ki ñu mën a lim mooy la sëñ Mountakha Mbacké, kooku est-ce que yow doo rus nit ñi sax am complexe dindi plainte bi? Comme que yow viol bi waxoo ci, nee na menacé wala de mort, te loolu lañ koy toppee, doo retirer sa plainte, wax ci jeex, nga yërëm sénégalais ngir yàlla ak yonent bi.
Man defuma dara lu dul dat ñëw wax ne bu fekkee président Ousmane Sonko indi na kaamil mu waat ne ma musul seq man dara, man boobaa ma retiré sama plainte.
Yow ñu indi la kaamil nga waat ni dalaa violé.
Waaw, parce que am na loo xam ne il faut nit ñi xam ne man tamit doomu jàmbur laa. Boobu ba léegi ñuy wax Adji Sarr jàppal, Adji Sarr bàyyil.
Doomu jàmbur ca fekk ñu la say kër mbokk nga toog aji.
Waaw, dama bëgg jooy, xaaral.
Téléspectateur, mbokk internet yi sax laay wax, may leen ko mu jooy ba pare, su jooyee ñu doog koo laaj. Da nga bëgg a jooy?
Dama bëgg jooy tuuti.
Léegi ñu dem ci biir nga jooy.
Damay jooy tuuti.
Sa biir bi rëy na de, dama bëgg a bees.
Loolu sama vie privée la.
Sa bi est-ce que deful 8 mois? Waa aji, foo jëm ni? Waaw, waxal ak mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi lay jël, comme que yow yaa ngi ni en direct ci Leral TV.
Li may wax daal, c'est très simple, mooy que man du ma wax lu xam ne dama ko wax fee, waxaat juumaat fee ak fële. Waaye
Ah, mais sa wax yi bokkul, parce que li ñu wax ci PV yi ak li ngay wax ni dara bokku ci. Comme que yow wax ji nangu woo cee wax lépp lépp lépp, c'est vie privée la. Léegi mën nañ xam kan moo la sañsee nii, comme que da nga koo préparé boobu ba tey pour def direct bi, kan moo la sañseel, aji?
Man maa ko jënd fii loolu.
Foo ko jëndee?
Fii à côté. Waaw, mais Sonko moom, président Sonko buy ñëw daf may woo kii Xadi, mu ne ma Sonko mu ngi ñëw, bu ñëwee rek.
Aji, wax ji leerul de.
Maa moom musuñu wax musuñu wax affaire vie privée, musuma ko wax.
Président Moom su ñëwee dara waxtaan ak yow, waaw wala déet?
Dafay ñëw rek ne ma sama jabar bi dañoo am problème. Même démb bi may génn sax ma nga ko bàyyi mu sol robe rouge di ma jéem a mu yow yaa ko dàq solu, yaa ko gën a rafet, yaa ko gën a son. Nee na man maa ko gën a son sax, maa ko gën a rafet, waaw, mu ne Maa gën a son.
Yow mii yaa gën a son jabaram.
Nee na jabaram sax day Waaw, nee na moom affaire voile yi nii daf ko neex.
Loolu ay dóor la. Mais yow tey ngay doog a voilé?
Waaw, ma wax na.
Mosoo voilé?
Sonko il a gagné, parce que lii waxoon na ma ko.
Léegi lu tax nga ne il a gagné? Est-ce que nekkul nit ñi ñoo nanguwul yenn wax yi rek? Parce que say wax dafa leerul, say wax dafa leer, parce que yow munoo di nettali li nga dund, di lire ay këyit, di wax ci ay écouteur tamit. Fii lii la lang fu ne si yow, fii lii la wër fi noonu dafa bëri ba ku la jege dee fa xastalu. Tamit li ngay dund boo koy nettali da nga koy war a nekk à l'aise. Aji, wax ni lan moo xew.
Moom yàgg naa toog ak ma wax ne ma ni nga rafetee nii mosuma gis jigéen bu rafetee noonu, yaa dàq sama jabar, dàq sama rakku jabar, yaa dàq sama Sénégal yëpp, yaa fi dàq. Mu ne ma affaire.
Kon moo tax, kon yëf yi moo tax daal saa bu ñëwee nga nangul ko mu nekk plusieurs fois.
Daf ma doon wooyee sax Miss Séeréer.
Kon fi toon xanaa sa xel daa nekk ci palais, moo tax nga daal di koy indil kii nii, daal di def affaire enceinte, affaire yooyu noonu. Parce que toog na di xaar ba ñu ëmbal la moom metti na de.
Loolu moom sama vie privée la.
Léegi ban message ngay lancé wax ak lan ngay wax justice, lan ngay wax président Macky Sall? Ñu ngi lay déglu.
Man xaw ma Macky Sall, gisuma Macky Sall.
Ah, mais muy njiit réew te lii nii justice moo ko yor te moom mooy chef justice. Yow wax ko lan nga bëgg mu doxalee problème bi. Mu réglé ko wala da ngay retirer sa plainte, waxal waa wala déet. Dañuy
Pour ma retirer sama plainte moom, il faut mu ñëw taxaw waa, parce que man Sonko moom bu waatee.
Sonko moom du waat, parce que yow waatoo ni da laa violé. Lu tax nga bëgg koo waat la? Yow waatoo ni da laa violé, ñun ñu dem seeti ko léegi mu waat.
Loolu du ma ci mën a tontu, waaye moom.
Ah, moom tamit du ci mën a tontu parce que waatoo.
day jóge fële, man ma jóge fële, ñu tase foofu. Après damay toog rek.
Momi.